Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo gi leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam mooy fiche information ci vidéo. Fiche information nag du lenn lu dul information boo bëgg a joxe, teg ko ci kaw vidéo bi te bokkul ci biir vidéo bi. Moo xam da nga kaa tudd ci biir vidéo, moo dama bëgg ko teg ci kaw, moo xam tuddoo ko ci biir vidéo bi, mais ba nga ko teg ci kaw vidéo bi pour am ay nit yoo xam dañ ci am accès bu ñu ko soxlaa. Li ci ëpp nag yëpp ñu koy utiliser mooy day am loo tudd ci vidéo bi, def information bi pour nit ki après mën ko cliquer, wala nga bëgg a defal promotion benn playlist wala benn vidéo, nga def ko fiche information muy feeñ ci kaw pour nit ki après mën ko cliquer, mën dem si sa vidéo. Wala nga am benn produit wala site internet boo bëgg a defal promotion, nga def lien ba léegi ci vidéo bi. Mais nag de bu mujj boobu après moom am nay condition, dinañ ñëw balaa vidéo bee jeex, dinañ ñëw ci conditions yi, parce que boobu YouTube da ci strict. Lu tax? Parce que bi ngay def option dugal vidéo, vidéo bu nekk ci YouTube kese moo ci mën dugg. Bi ngay def option playlist, playlist bu nekk ci YouTube kese moo ci mën dugg. Bi ngay def option chaîne, chaîne bu nekk ci YouTube moo mën dugg. Quatrième bi nag muy lien, mën nga dugal lien site internet bu la neex. Loolu tax YouTube da kaa réglementé. Règlement yi nag balaa vidéo bi jeex dinañ leen ko wax, voilà, pour ku koy def tam nga bañ nga xam conséquences yi la ci mën a fekk soo dugalee lien site boo xam ni YouTube da koy bañ. Waaw, loolu dafa mat a xam. Léegi nag am na ñaari façon yoo mën a dugalee fiche information ci vidéo. Bi si njëkk mooy bi ngay télécharger vidéo bi ci YouTube pour mu dugg YouTube. Soo egsee fi mu lay demandé nga def fiche, foofu mën nga choisir fiche yi nga bëgg a dugal. Beneen bi mooy vidéo bi dugg na YouTube ba pare te defoo ci woon fiche, nga bëgg a ñëw dugal ci fiche. Comprendre nga? Léegi ñaar yëpp dinañ leen ko wan. Bi nga xamante ne da ngay télécharger vidéo, par exemple ñu cliquer fii, mel ni dañuy dem importer vidéo. Ñu dem importer vidéo boo xam ne guddul, comme vidéo bi ñu dugal tey 4 minutes la. Ñu dem importer waat ko pour jéem ko dugal pour mën la wan. Voilà, ñu xool pour noonu. Xaaral sama jël vidéo bi nga xam dafa gàtt, yaakaar naa vidéo squelette bi ma jëloon keroog ci kii, parce que moo gën a gàtt. Bi ñaata la? Ay seconde la bi comme day gaaw. Léegi vidéo bi la ñuy dugal, bi ay seconde la, mooy gën a gaaw pour exemple bi. Voilà, gis nga déjà dugg na YouTube, 100 % mi ngi YouTube. Voilà, léegi xam nga da ngay pousse avancé ji, nga avancé, dem monétisation, sélectionné. Voilà, boo pare xaaral ñu def nii désactivé. Voilà, parce que monétiser wuñ ko. Après nga ñëw étape bi si topp, mu defal la fi élément vidéo. Élément vidéo bi nag, soo fi tolloo, bii ci suuf moom mooy ajouter des fiches. Boo cliquer fii, dina lindil tableau bi nga war a ajouter ay fiches. Boo koy fekkee vidéo bi da ngaa nekk di ko dugal biir YouTube, bu egsee fii, fii nga war a dugal ay fiches. Comprendre nga? Waaw, mais ñu dindi ko, dem booy modifier vidéo. Boo ñëwee ba fii fi ñu def élément vidéo, fii ngay def ajouter sous-titre, fii mu def ajouter écran de fin, fii mu defal la, gis nga, ajouter des fiches. Fii ngay ajouter fiche. Comprendre nga? Voilà, léegi ñu arrière, ñu tëj page bi parce que vidéo bi nekkul dañu bëgg mu dugg YouTube, ñu supprimer ko. Voilà, dañ la doon wan rek pour booy télécharger vidéo bëgg ko dugal. Voilà, kon supprimer nañ vidéo. Léegi nag moom suñu boo bëggee ñëw ci vidéo boo xam ne nag moom amul woon fiche, nga bëgg ci def fiche, comme bii exemple amul fiche, léegi ñu bëgg ci def fiche, da ngay ñëw cliquer modifier. Soo cliquer modifier, nga ñëw fii ñu def fiche, nga cliquer ko. Soo cliquer fiche yi, nga ñeenti option la la YouTube jox: dugal vidéo, dugal playlist, dugal chaîne, dugal lien externe. Lien externe bi léegi la tudd lien rek simple, mais annotation externe la ko YouTube tudde woon. Léegi nag da ko modifier, tudde ko lien tout court. Léegi nag bi si njëkk mooy vidéo. Da ngay cliquer fii pour dugal vidéo. Dugal vidéo bi am nga ñaari option. Ñaari option yooyu yan lañ? Mooy nga choisir vidéo boo xam ne sa chaîne la nekk, fii ngay choisir vidéo bi, wala nga choisir vidéo boo xam dafa nekk ci YouTube te nekkul sa chaîne. Boobaa fii ngay ñëw nga choisir vidéo bi fii. Booy choisir vidéo bi nekk sa chaîne, vidéo yi nga mujjee dugal la lay présenté fii. Bu fekkee vidéo bi nga bëgg a dugal comme fiche fii la nekk, nga cliquer ko mu dugg. Su dee vidéo bi nga bëgg a dugal nekkul fii, nga dem jëli lien bi, nga coller ko fii, wala nga def recherche fii ba xam dina génn. Par exemple vidéo bi ma bëgg dugal Facebook la te feeñul ci vidéo yi ma mujjee dugal, ndax bi ma ko dugalee xaw na yàgg. Damay ñëw tàppe fii rek mot clé bi Facebook. Facebook, su ma defee Facebook yi nga eggaluguma sax, indi la ma vidéo yi nga xam ne yëpp dafa commencé, dafa am FACE, face Facebook xam lay nekk. Léegi ma xool ndax bi ma bëgg a dugal feeñ na fi. Bi ma bëgg a dugal exactement feeñ na fi, moo nekk nii. Nga cliquer ko. Su ma ko cliquer, dugg na. Comprendre nga? Léegi su fekkee par exemple tey da nga ko bëgg a jëli lien bi nag moom, xaaral ñu supprimer ko. Supprimer waan nañ ko. Léegi comprendre nga? Léegi dañoo bëgg a dem ajouter vidéo, mais vidéo bi feeñul fii léegi te bëgguñu def recherche. Mën nañ dem, ñu dem directement suñu chaîne, Ñu wëri fa vidéo bu ñu doon def Facebook. Voilà. Mun nañ ñëw fii wër Facebook. Facebook ba léegi ma def Facebook, xaaral ma def ko majuscule, mën na am dama ko bind woon majuscule, ma def minuscule bañ a génn. Voilà, majuscule laa ko bindee woon. Voilà, léegi vidéo bii la, ma clic droit. Su ma cliquer droit, ñëw fii copier lien bi. Su ma copier lien bi, ma ñëw fi ma bëgg a ajouter fiche, ma coller fii mu ne defal vidéo, ma coller fi lien bi. Vidéo boobu dong gis nga mooy génn. Waaw, mën nga ko rechercher, mën nga indi lien bi tamit. Indi lien bi nag moo gën a pratique, mooy tax doo juum. Léegi dugal nañ ko. Bu ñu ko dugalee nag, léegi lu mu ñu demandé fii, demandé nañu wala bala ñu ñëw si lu mu ñu demandé, ñu wan la tam beneen option. Fekkee vidéo bi nga bëgg a dugal maam dafa nekk ci YouTube te nekkul sa chaîne, waaw, loolu tam am na solo. Ñu cliquer fii supprimer, ñu cliquer fii ajouter waat. Ba léegi commencé ko zéro. Xam nga vidéo bi ñu dugg dugal leer nañu, fii lañ koy coller. Léegi vidéo bi nga bëgg dugal nag te nekkul sa chaîne, même chose la comme li ñu la wan sànq. Moom lien bi ngay dem jëli, parce que mën nga ko rechercher fii. Su dee ci Facebook lay wax, mën nga def Facebook, nga def recherche, mais ay junniy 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 junni milliards vidéo ñooy wax ci Facebook, nekk ci YouTube, nekk ci YouTube. Léegi vidéo booyu, vidéo bi nga soxla mën na bañ a feeñ fii. Pour nga vidéo bi nga soxla exact ñëw génn fii, li ngay def mooy da ngay dem def recherche ba gis vidéo bi, copier lien bi comme ni ñu def sànq, ñëw coller ko fii. Comprendre nga? Ñëw coller ko. Par exemple boo ko coller fii, gis nga vidéo bi dina génn comme ni ñu wane sànq. Comprendre nga? Voilà, moom même chose la, nii nga koy defee. Léegi comme suñu vidéo, ñu ñëw fii, suñu vidéo bopp lañ bëgg a jël. Moom boo dee sa vidéo bopp nga coller ko fii, nga coller ko fee, mooy yem, parce que lien nga indi moo tax fu la neex nga koy dugal, day ñëw. Léegi bi vidéo bi duggee, ji nga mi ngi ni titre bi affiché na fii, mais am na ñaari case yu mu ñu defal. Benn bi mooy message personnalisé, maanaam lan lañ bëgg a bind fii daal loo xam ni day tënk vidéo bi. Mën nañ def fii création page Facebook, création page Facebook. Voilà. Léegi fii mu demande ñu def accroche. Accroche mooy da ngay def texte yi nag, duñ ko répété, bu ñu la ko expliquer nii mooy valable ci yeneen fichier, comprendre nga? Accroche mooy lan? Fii da ngay def texte boo xam ne maanaam day résumé dara ci comme ni koo lire rek day comprendre vidéo bi ci lan lay wax. Fii ci suuf nga def accroche. Accroche mooy lan? Accroche mooy publicité boo xam da nga kaa tënk. Loolu nag day dugg ci wàllum marketing, maanaam da ngay xool mbir mi ci lan lay wax, nga tënk ko tënk boo xam ni day gàtt ba pare te nit ki su ko liiree automatiquement, maanaam soxlaam bi mu bëgg a faju dina xam ne mi ngi ci biir lii, te doo fi nekk di bind bind bu gudd. Accroche mooy loolu, baat yu tënku lay nekk ba pare, maanaam te day jël mbir mi lu mu rëy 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 lépp day mën a tënku ci biir baat bi. Waaw, loolu nag ci marketing, copywriting lay dugg. Voilà, marketing lay dugg ci wàllum communication, mais bu dee ci bind bi mooy dugg ci li ñu naan copywriting, mooy xam-xamu di bind ay textes yoo xamante ni textes yi dañuy mën a wax wax ju bari ba pare nga tënk ko ci ay baat yu tuuti. Loolu mooy copywriting lañ ko tuddee. Waaw, technique yu américains yi génnee la, mu nekk technique yoo xam ni publicité bind ci loolu lay jaar. Waaw, aar la nag boo xam dañ koy jàng, mu nekk xam-xam bu boppam la. Waaw, boo tapee ci YouTube wala ci internet copywriting, di nga gis copywriting mooy lan. Waaw, am na ay junniy junniy livres yu ñu ci bind, et cetera et cetera. Amul dara looy jaay ci monde bi te publicité ba nekkul benn copywriter moom mooy bind texte bi ñuy defee publicité bi sous forme accroche, wala mu nekk texte bu gàtt boo xam ne texte publicitaire la, ñu jël ko nag traduire ko ay wax wala ay geste pour mën cee def publicité, mu daan nekk marketing bu boobaa pour nga xool na ngay convaincre nit ñi pour mën leen a la jaay. Comprendre nga? Voilà, entre parenthèse. Léegi nag loolu accroche boobu la ñu war a def fii. Léegi accroche bi mën nañ choisir comme vidéo bi moo ngi wax ci comment créer une page Facebook pour booster maanaam vos vidéos YouTube et cetera, maanaam avoir une page Facebook pour YouTube. Waaw, mën nañ ko tuddee noonu, wala avoir une page facilement. Voilà, mën nañ ko tuddee noonu ba léegi, avoir, voilà, une page Facebook facilement. Waaw, léegi nee nañu 34 caractères lañ bind te 30 la ñu may, kon dañuy wàññiwaat. Ci nga accroche bi, ci nga ñu mu tënkee 30 caractères la la may pour nga def accroche. Léegi kon lu ñuy defar une page Facebook facilement. Voilà, mën nañ def loolu, avoir une page Facebook. Waaw, mën nañ def avoir une page Facebook rek, dina doy. Ku lire avoir une page Facebook dina xam nu ñuy defaree page Facebook ngay wax, comprendre nga? Ñu tënk ko noonu. Waaw, comme vidéo bëgguñu nekk di fi dugg ci copyright nag yooyu muy gudd, ñu tënk ko ni, mais comprendre nga daal idée bi, j'espère comprendre nga ko. Léegi noonu ngay def nag, boo dugalee sa vidéo da ngay bind fii texte boo xam ni dafay personnaliser, décrire vidéo bi ci lan lay wax. Après nga ñëw def fii sa accroche. Boo defee ba pare loolu, Léegi ñaari option nga am. Su dee lii dong dong moom nga doon def ci vidéo bi, nga ñëw def enregistré. Su dee nag da nga cee bëgg doole yeneen fiche, te ñun seen exemple bi bëgg nañ la jox quatre fiches yëpp, kon dañuy continuer. Lu ñuy def, dañuy cliquer waat plus fii fiche, dañuy dolli beneen fiche. Def nañ fiche bu la neex nga dolli fiche, beneen fiche vidéo, beneen fiche vidéo, et cetera. Mais ñun dañuy dem ba wan la playlist. Ñu cliquer playlist. Bu ñu cliquer playlist, léegi gis nga indil nañu playlist yi nga xam ne moo nekk suñu chaîne. Gis nga présenté nañu playlist, mën nañ choisir benn bu ñu neex ñu dugal ko comme playlist. Bu boobaa da ngay cliquer playlist rek mu dugg, comprendre nga? Comme exemple doon bii lañ bëgg a jël, playlist bi dugg na, mi ngi nii, fiche de playlist. Indil lañu titre bi, ñu bind comme fait suñu texte personnalisé, bind suñu accroche. Waaye yi tax comme wax nañ la si vidéo si beneen bi ñu def lan la, kon du soxla ñu koy répété ci yëpp di bind muy guddal vidéo bi. Mais nga xam ne loolu lay jëriñ, waaye du force da nga kaa war a bind. Lu tax? Parce que YouTube moo ñu bindal ne facultatif, maanaam bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, loolu mooy facultatif. Léegi nag ñu demaat wan la li fi am. Li fi am mooy lan? Xam nga bu fekkee sa playlist mu ngay cliquer mu dugg, mën ngeen nag playlist boo xam du sa playlist, nekkul ci sa chaîne. Boobaa nan ngay def? Da ngay dem jëli lien playlist bi, ñëw coller ko fii, comprendre nga? Voilà, lien playlist bi ngay jël coller ko fii ci kaw. Mais loolu xam nga ñu ko def fii parce que suñu vidéo lañ bëgg a dugal, comprendre nga? Voilà, léegi vidéo bi moo ngi ci OBS, kon playlist OBS la ñuy dugal pour nit ñi bu ñu gisee vidéo bi yem ci mooy vidéo bu mujj bi, mën a dugg ci playlist bi dem commencé ko ci commencement bi. Looluy idée bi, comprendre nga? Voilà, léegi lan la ñuy def? Dañuy dolli beneen fiche pour wan la nan la ñuy dugalee fiche u chaîne. Nga ñëw fii chaîne, cliquer. Soo cliquer chaîne, léegi gis nga, xam nga ajouté woo ay chaîne fii, da ngay rechercher. Par exemple bu dee chaîne bi nga bëgg a dugal, xam nga nu mu tudd. Par exemple wax ma, ñu jël exemple bi wax ma. Voilà, wax ma, ma bind ko ni ma ko bindee ci tur titre ba. Gis nga wax ma ñëw na ci kaw parce que dama kaa bind exact comme ni ma bindee turu chaîne bi. Mi ngi nii: W majuscule, A minuscule, X majuscule, M minuscule, A minuscule. Noonu laa ko tàppee, moo tax wax ma bi, chaîne wax ma moo ñëw ci kanam. Même yeneen chaîne bu amee, ji nga bi wax ma TV, ji nga Pape Mor Lo bi wax ma daa nekk ci biir, moo tax mu am ko. Galsen Buzz peut-être am na lu mu bind wax ma am na ci biir ay vidéo wala dara. Chaîne yi nga xam ne laal nañ ci mot clé wax ma nekk na ci, présenté na leen. Mais bii laa soxla, ma cliquer ko. Su ma ko cliquer, automatiquement gis nga mu demandé ma ma dugal lien personnalisé wala ma dugal fi texte. Voilà, comprendre nga? Mais bu boobaa nag yi comme chaîne laa dugal, nekkul facultatif, obligatoire la. Voilà, parce que fiche chaîne laa dugal, nekkul di nga facultatif bi dindi na ko fii, dindi na ko fii, dindi na ko. Kon lu ñuy def, il faut ñu bind ko. Léegi wax ma laa def, ma def wax ma, defaat fii rek wax ma. Voilà, wax ma, def fii monétisation, monétisation, monétisation internet. Voilà, parce que ci monétisation bi, ci monétisation bi internet, yeneen yu même yu dul YouTube ci lay wax. Voilà, léegi gis nga dugal nañ li nga xam ne moom mooy texte yi, ji nga bàyyi na mu jàll. Léegi lan? Léegi nag nga bàyyi xel bu baax chaîne bi tamit. Xam nga dama dem tàpp sama chaîne mu ñëw. Mën nga dem jël itam lien chaîne bi, nga coller ko foofu, mu génn moom kese, su ko fee doo def recherche, comprendre nga? Léegi dese nañu beneen fiche, ñu cliquer fii. Lan la ñuy ajouter? Lien. Voilà, bu ñu cliquer lien, voilà, lii mooy génn. Léegi fii la ñu war a coller suñu lien, ñu dem jëli suñu lien. Waaw, ñu ñëw jël si lien wu surtout Rawane RTV. Rawane ñu nekk ci formation YouTube solution, xam nañ ko, moom site bi. Voilà, gars yi dee leen ko visiter, surtout information bu RTV Dakar. Voilà, moo nekk nii. Léegi ñu copier ko. Bu ñu ko copier, lan la ñuy def? Dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy fi ñu war a coller suñu lien, ñu coller fi RTV Dakar. Bu ñu ko coller, ñu def appliquer. Suñu defee appliquer, léegi ay option lañ jox fii pour ñu remplir. Option yooyu mooy lan? Mooy dañoo war a choisir maanaam miniature bi muy présenté ci fiche bi, war a def fii texte boo xam ne dañuy def incitation à l'action, maanaam texte ba léegi publicité lay nekk rek, publicité lien bi nga dugal. Fii tam accroche, même chose, deuxième publicité lay nekk. Léegi boo cliquer fii, li sëpp lay des fois bu fekkee am na miniature yu bëri yum sélectionné ci biir site bi, yooyu yëpp la lay indil fii, mu rangalal la, nga choisir bi la neex. Su fekkee nag miniature bi nga bëgg a def ci accroche bi bokkul ci yim la génneel fii, nga dem fii, nga cliquer fii, nga dem ci sa ordinateur nga indi ko. Léegi nag comme ñun miniature bi bu ñu defal baax na parce que logo chaîne bi la, ñu cliquer ko. Bu ñu ko cliquer, ñu def appliquer. Suñu defee appliquer, ji nga logo RTV bi dugg na. Léegi lan la ñuy def? Texte incitation à l'action bi, mën nañ dem ci RTV, xool RTV lan la ñu wax ci à propos. Ñu xool information ñu fi mën a dugal rek, dugal ko fi. Voilà, ñu xool lu ñu wax RTV à propos.
À propos, waaw, mën nañ dugal lii rek: reportage, conférence, événement, publi, reportage, et cetera. Voilà, mais yëpp du jàll. Xam ma def lii rek, dugal ñaar yi. Voilà, pour exemple la nag quoi. Yaay xool accroche, parce que binduñu fi accroche, dañoo jëm jëli texte rek. Yaay xool nag li nga fi bëgg a dugal. Voilà, léegi mën nañ bu noonu nañ def RTV, la chaîne de l'information générale, wala RTV, wala cliquer ici pour voir le site, et cetera. Comprendre nga? Lii ak titre exemple la, nekkul lii lañ fa war a bind de. Ñun ñoo fi bind rek pour vidéo bañ a gudd, ñu nekk fii di jël suñu temps di xool exactement ban accroche moo gën a kii ak yooyu. Voilà, comprendre nga, j'espère, idée bi. Voilà, mun nañ ñëwaat fii, ñu def tam rtv.com, copier, ñëwaat fii ñu def rtvdakar.com. Comprendre? Gis nga yu rouge yëpp dañ na. Comprendre nga? Léegi xam nga ajouté nañ yi ñu war a ajouté yëpp. Léegi lan la ñuy def? Enregistré. Bu ñu defee enregistré, suñu 4 fiches yi ñu dugal ci vidéo bi yëpp enregistré wu na. Léegi vidéo bi am na 4 fiches. Léegi nag, bala ñuy dem di leen woon ne fiche ni muy affiché, nga xam ne foofu la vidéo bi di yem, dañ leen di wax nag règlement yi nekk ci lien bi nga mujjee dugal, muy lien externe, nga bàyyi ci xel. Voilà, bala ñuy dem ci lien externe di la woon tam règlement yi, ba léegi bàyyi ko xel. Site bi mooy site, voilà, Rawane, site buy joxe information générale ci lu xew yi xew ci Sénégal ci lay bind. Nga bàyyi ci xel bu baax. Voilà, di ko dem di ko visiter, dina ci am solo. Voilà, rtvdakar.com. Voilà, léegi ñu ñëw ci règlement yi. Lu mu ñu defal fii, ce que ces règlements impliquent pour vous, maanaam mu defal ñu: si vous publiez du contenu, les liens qui redirigent les utilisateurs vers des contenus ne respectant pas les règles de la communauté sont interdits sur YouTube. Maanaam site yi nga xamante ni lien yi ngay dugal sa vidéo YouTube te muy yóbbu nit ñi ci site yoo xam ne respecté wul règle YouTube, dañ koo tere. Cela inclut les liens qui correspondent à l'une des descriptions dessous ci-dessous. Maanaam mu ne loolu bokk na ci liens yi nga xam ni bokk na ci yi ñu lim fii ci suuf. Ay YouTube toujours bu la limalee dina la ak yeneen yu ñu limul yoo xaw na ndorog yi. Maanaam daal xam naa ne avocat yi leen bindal seen texte yi aay nañ. Fii mu defal ñu lien vers des sites pornographiques. Loolu c'est normal, xam naa kenn du dugal lien pornographique parce que dañ koy tere. Lien boo xam ni ku ko cliquer, site bi muy dem site pornographique la, YouTube bugg ko nga def ko lien externe. Lien vers des sites web ou des applications qui installent des logiciels malveillants. Lien boo xam nit ki bu ko cliquer, ay logiciel piratage ak espionnage ak yooyu, wala ay publicité pop yeeg yooyu lay génne, dañ koy tere. Fii mu defal la des applications dont le but est d'obtenir des identifiants de connexion d'un utilisateur. Maanaam site boo xam ne boo fa duggee day enregistrer sa ay mot de passe ak sa email ak yooyu tamit bëgguñu ko. Voilà, site yi def ay phishing ak yooyu. Lien vers des sites web, des applications ou d'autres outils informatiques qui permettent d'accéder gratuitement et illégalement à des contenus audio, audiovisuel, et cetera. Maanaam site yi nga xam ne affaire piratage lañ fay jàngale, wala ñuy def, ñu fay def contenu yoo xam ne yu ñu piraté la, yooyu tam bëgguñu nga koy def ci fichier wala ci ay logiciel et cetera. Su site boo xam day wane ay, maanaam lépp lu ñu war a jënd ñuy wane nuñ ko craqué jaar ci beneen yoon, site yooyu bëggu ko. Lien vers des sites web qui cherchent à collecter des fonds ou à recruter pour des organisations terroristes. Waaw, li site yoo xam daal surtout terroristes yi bëgguñu nga def lien boobu day jëm foofu. Lien vers des sites contenant des images d'abus sexuels, lu jëm ci wàllum sexualité mineure yeeg, maanaam ñuy def ay pédophilie yeeg xeet googu yëpp, voilà. Ak lien vers des sites vendant des articles mentionnés dans notre règlement sur les marchandises réglementées. Maanaam lien boo xam ni site bi fa nekk dañ fay jaay loo marchandise boo xamante ni maanaam dafa bokk ci marchandise seen règlement yi di tere. Marchandise yi leen seen règlement yi tere, boo cliquer ci lien bi mu yóbbu la ci. Par exemple bu ñu ko cliquer woon, marchandise yi daanaka moo xool alcool la ak si di jaay ay compte bancaire, carte de crédit. Am na de si di jaay ay carte de crédit. Ñu ngi ci doon débat benn jour ci groupe bi communauté Galsen Tube, xam naa yéen a ngi koy fàttali ko, ñu nekk ci communauté Galsen Tube bi. Si di nga xamante ne dañuy jaay ay carte crédit jàmbur, gars yi di ko utiliser di si jënd ci internet. Voilà, si di nga xam dañuy def ay contrefaçon ci ay xaay monnaie, si di nga xam surtout déggal, si di nga xam dañuy jaay ay produits yoo xam ne contrefaçon, site boo xam day fay jaay ay affaire narcotrafic, explosif, site yi nga xam dañuy def commerce organe, parce que loolu commerce mu ñuy def la léegi ci àdduna bi, di jaay ay cër. Ñoom dañuy am ñaari rein, Yàlla defal leen ko, ñu dem jaay benn bi xaalis bari parce que am na ku manqué rein, dese benn rein, jël xaalis bi lekk. Loolu mu ngi mel ni yow da ngaa lekk sa bopp rek lay nurool. Animaux en voie de disparition ou partie de corps d'animaux, maanaam ñiy jaay ay rabu àll ak yooyu. Ñi moom xam naa bu ñu ñëwoon stade bi nekk fële watu kii, ku demoon foofu site internet ñu ñëwoon dina xumb. Am na stade bi nekk watu Médina, waaw, tur bi laa jàppatul, mur stade bi foofu nga xam ne ñi ko ran ñëpp daana yaakaar naa foofu ko doon laajoon bopp nit sa bopp ñu génneel la ko ci digg Dakar. Waaw, loolu c'est extraordinaire, marché boobu.
Ñu ñi koy romb foofu chaque jour xam nañ marché bi muy wax. Ñu sës si miiru stade bi la ñu wéeru foofu, ci kaw tali bi, ci route principale bi. Ñëpp di leen fa romb te kenn du leen wax dara. Lépp la ñuy jaay, rab jaan yeeg jasit ak lépp la ñuy jaay. Voilà, produit pharmaceutique sans ordonnance, ñuy jaay ay sites yuy jaay ay garab yoo xam ni dañuy jaay garab nii rek ci internet. Voilà, ñuy jaay ay service escroquerie ak service sexuel, ay médicaux, et cetera daal. Maanaam daal, bu ma ko tënkee ba tënk ko, man li may jox mooy YouTube daal, li mu fi lim yëpp, boo ko seetee mooy daal loo xam ne daal jàpp nga ni jaaruwut, lii moom dalay leer ni yoon da koy tere rek, ñoom bëgguñu nga def promotion lien boo xam day jëm ci site booy def loolu. Loolu la, boo ko tënkee loolu la. Voilà, comprendre nga. Bu ñuy eggal fii suuf, lien vers des contenus qui enfreignent nos règlements, maanaam lien yoo xam day fay site yoo xam day respecte seen règlement, lien vers des documents incitant spectateur commettre des actes violents, et cetera, et cetera, ak koo xam ne day joxe ci Covid 19 information dafay erronée, et cetera. Voilà, loolu daal mooy li nga xamante ni bëgguñu ko, site buy def loolu nga jël lien wam di ko defal promotion ci vidéo YouTube. Waaw, j'espère que xaw na gudd waaye c'est clair. Waaw, jar na ko dak pour mu leer. Léegi nag ñu cliquer vidéo bi, dem xool fiche yi ñu ajouté nan lay feeñe ci vidéo bi. Waaw, léegi ñu cliquer fii ci lien bi directement, mu ubbeeku si YouTube. Bu ubbeekoo, léegi ñu dem xool, ñu pause vidéo bi nii. Bu ñu pause vidéo bi, léegi gis nga i baa ngi nii feeñ na, comprendre nga. Léegi bu ñu ko cliquer, automatiquement li ñu ajouté yëpp day génn. Première vidéo bi ñu njëkk ajouté ma ngi nii, nañuy defaree page Facebook, mooy vidéo bi. Bu ñëwee bi si topp, boo wàccee mooy playlist bi, boo wàccee mooy chaîne wax ma moo nekk nii, boo wàccee RTV Dakar. Voilà, léegi vidéo bi di dinaa ko fi bàyyi nii, du ma ko supprimer. Voilà, dinaa ko fi bàyyi 24 ba 48 heures pour mu servir exemple. Boo ñëwee ci vidéo bi, mi ngi ci chaîne bi, boo cliquer fichier di nga ko gis exactement ni mu nekk ci biir vidéo bi. Waaw, moo ngi nii, fichier yaa ngi nii. Voilà, mooy toujours i bi nga xamante ni mooy feeñ ci vidéo bi, toujours mooy fiche information. Boo ci cliquer, su dee benn fiche la, benn bay feeñ. Su dee fiche yu bëri la nag, boo cliquer ci i bi, da lay indil fiche yi ñu def ci vidéo bi yëpp. Voilà, su fekkee nit ki bu cliquer fii directement day dem ci site internet bi. Gis nga, comme dégg di nga, da lay yóbbu site internet bi sans sax mu demandé la beneen affaire. Lii moo tax YouTube bëggul ku koy cliquer mu la yóbbu ci site bu normalul, comprendre nga. Voilà, ñu tëj. Bu ñu ñëwee fii, cliquer wax ma bi, gis nga daf ñu ubbil beneen page ci chaîne wax ma bi directement. Voilà, ñu tëj. Bu ñu ñëwee fii ci playlist bi, ñu cliquer ko, day ubbi ci beneen page, indi la playlist bi nga xam ne moom lañ doon def automatiquement. Voilà, ñu xaar mu chargé. Gis nga, playlist bi lañ indil, mooy playlist bi nga xam ne mooy OBS. Voilà, bu ñu ñëwee ci bi ci des muy vidéo création page Facebook, bu ñu ko cliquer mu yóbbu ñu automatiquement ci page. Waa, ñu pause. Gis nga, ci vidéo bi lañ indi, mi ngi nii, comprendre nga. Nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy ajouter fiche information ci vidéo YouTube. Mën na nekk nag vidéo, mën na nekk playlist, mën na nekk chaîne, mën na nekk lien site internet. Kon j'espère que léegi yéen a si des, ku ko bëgg a def xam nga ni ñu koy utiliser. Voilà, léegi ñu ngi leen di remercier ci seetaan bi nga doon seetaan vidéo bi, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi ba vidéo bii di ñëw. Jërëjëf.